Aïcha mi ñu leen fi nettali woon histoire am, mu dawoon yaram lool, métti woon lool, jooyloo ñu bëri. Aïcha bi nga xam ne ay waajuram dañoo teeloon génn àdduna, mu des ak tàntam ak doom baayam. Aïcha bi nga xam ne tàntam da ko doon dund loolu tar ba Yàlla may ko chance mu dajeek ay jinne ñu changé dundam. Aïcha moomu lañ ñëw tey pour àggali leen histoire bi. Aïcha nag bi mu amee chance bi am ndimbal lii nii ba dundam changé, mu ñëwaat ci dëkk bi, gars yi jox ko bopp, jiital ko. Aïcha laabiroon na lool, lépp luy dund, lépp luy jëm ci njël, Aïcha daan ko gérer waa dëkk bi matin, midi, soir. Dëkk bi naat, changé, ñëpp am jàmm. Waaye ki nga xam ne mooy tantam ak doomu baayam ji nii, comme niñ leen ko waxee woon ci première partie bi, danoo gàddaayoon génn dëkk bi ndax gàcce ak mettitu xol. Waaye biñ gàddaayee génn dëkk bi ni dem ci beneen village, kii di Soxna, di doomu baayu Aïcha, di doomu tànta ji, Yàlla da ko booleeg benn xale bu góor boo xam ne da ko gis rekk miir ci moom, jooy ci moom, bëgg ko lool. Soxna di ko dawloo, di ko dawloo. Léegi si la yaay Soxna, ki nga xam ne mooy tànta Aïcha, toogee am benn idée woo Soxna, ne ko: "Soxna." Mu ne ko: "Waaw yaay." Mu ne ko: "Xale bu góor bi di Amdi, macha Allah, taaru na lool, te waa dëkk bi dañ koo bëgg, tund yi ko war ñëpp ko bëgg, mais moom yow la bëgg. Mais dama bëgg benn mbir, mooy ñu jaaree ci moom ngir mën a jot kii di Aïcha, parce que Amdi mii kat Aïcha du ko bañ. Léegi dama bëggoon ko proposer ko ne ko boo bëggee ma nekk ak yow ba sëy ak yow, daa am loo may defal. Muy lan? Dama bëgg nga dellu sa dëkk bañ jóge, am na jigéen bu fa nekk di jiite tudd Aïcha. Dama bëgg nga dem fexe ba nekk ak moom, te boo nekkee ak moom leen lañ soxla, liñ soxla du nga rey ko, duñ soxla du dara. Mooy boo àggee fii ko moom dafa am ñum àndal muy ay jinne, yow nekkal ak moom boo xam lii di ay secret, boo ko xamee nga mën ñu koo jox, ñu mën koo détruire." Mais Aïcha, comme que Yàlla da koo may mu àndoon ak ay jinne, mooy nit ku Yàlla bëgg ba dimbali ko rek, mën nga jéem a jéem a jéem ba sonn, mais du antu. Léegi nag Amdi bi nga xamee ne dafa bëgg Soxna te amul choix, si la d'accord ak ñoom seen deal boobu noonu. Amdi préparé génn dëkk bi ñu nekkoon, dem jubale dëkk Aïcha. Mais Aïcha, comme niñ leen ko waxee, Yàlla du ko bëgg ba boole woon kook ay jinne yu baax. Aïcha nekkate xamoon na lépp luy xew, lépp luy waaj a am yëgoon na ko. Amdi jóge na dëkk boobu, ñëw na dëkk bi nga xam ne mooy dëkk Aïcha. Bi mu ñëwee mook Aïcha janoo, Aïcha xam na lépp, mais mu ngi def comme si que xamul dara. Léegi nag ay ndu mu accès pour jéem a xam nga charmer gi nga xam ne mooy Aïcha pour nekk ak moom, affaire yooyu noonu, jinne yi dañoo def de telle sorte que Amdi moomu noonu Soxna ak yaay ji yónni woon, moom si boppam moom mujjee miir ci Aïcha ba dof. Moom mujjee bëgg Aïcha ba dof, mujjee toog foofu sëy ak Aïcha. Ñoom toog nañ diir dégguñ Amdi, nekkate Amdi ak Aïcha fas nañ buum gi bu yàgg ba am ci doom. Ñu toog at ak lu teg dégg ngénte, ñu ne Aïcha ak Amdi ñoo war a ngénte tey, parce que Amdi boobu ba tey tourné wul. Léegi nag ñoom si lañ décidé ne lii nii lii il faut ñu passer à l'action, soit moom na dee wala ñu dee. Ñoom ñu préparé seeni poson ni jour xew bi force ñu dem passer à l'action. Xew mi jot na, Aïcha ñëpp a ko bëgg, nit ñi wuy si nañ, sañse na, Amdi taaru na, xew mi neex na. Ñoom bi ñu agsee seen xol neexul, mais dañoo jéem a faire semblant dugg ci xew mi et tout. Agsi xam nga mel ni ku ñëw ci xew mi comme ay gan. Léegi si la Soxna jéemee ne tey il faut que ma jéem a passer à l'action, dem jël ñaari kaasu jus. Soxna bi mu jëlee ñaari kaasu jus yi, tombeeg yaayam ak ki nga xam ne mooy Aïcha ñoo toog, mu jël benn kaas bi def ci lii di poson bi. Bi mu ko defee jug jubali leen, comme ni ma leen koy waxee, Aïcha Yàlla du ko bëgg ba boole ko ay jinne. Jinne yooyu def nañ la tuuba. Soxna si boppam dafa jaawale ñaari kaas yi. Bi mu ñëwee jox Aïcha benn bi, jox yaayam benn bi. Nekkate yaay ji la jox kaas bi am poson bi, Aïcha la jox kaas bi nga xam ne jus naturel la. Ñu naan, biñ naanee ndeysaan toog diir tuuti rek yaay ji këppu daanu foofu noonu ba mujjee ñàkk bakkanam. Soxna nag yéemu, déjà ñàkk na yaay, ñàkk na ki mu bëggoon, lépp soxor moo ko waral.
Lépp iñaan moo ko waral. Te Aïcha tamit dafa nekk nit koo xam ne Yàllaa ko may, Yàllaa ko tàccu, parce que dafa dundoon lu tar, lu métti. Mbaaxam ak xolam gu rafet liñ doon expliquer ci première partie bi moo ko jural tey may yi mu am. Moom nag du mus a changer ndax dafa baax. Teewul mu jël ki nga xam ne mooy soxna di doom baayam, toog ak moom, waxtaan ak moom, yedd ko, ne ko: gis nga li ngeen doon wàcc am ni mii ba tey jii nii lépp laa doon xam matin, midi, soir, dara rëccu ma. Soxna, dama bëgg nga wàcce sa bopp, nga nangu ndogalu Yàlla, parce que fii Yàlla rek a fi ne. Mënoo fee am lu la suñ borom mayul wala lu mu bindul sa jëb yi nii, sinon si lii rek ngay xel di mujj. Aïcha, Yàlla nañ am doom yu mel ni Aïcha, Yàlla nañ am soxna yu baaxee ni Aïcha. Yow nag, lan la la histoire bi jàngal?